Chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di santaat Yàlla moom mi nga xam ne moo def ñu bokk ci jotaay bi. Xañ na nag suñu teew fii, suñu boroom ñu ngi ko jaarale ci sëñ Sidi Ahmad Mbay, di suñu xarit, di suñu lépp. Ñu bokk fële fu ñu dëkk ca Dakar, muy Ouest Foire. Mën naa wax ne lu bari ñooy bokk benn jotaay bu ñu nekk di waxtaan, waaye lii mu ma def loo diis na ci man lool. Di siyaare suñu sëriñ bi nga xam ne moo doon amal waxtaan wi léegi, di waxtaan wu am solo. Mënuñu see dolli dara, xanaa dañuy jël ci lim doon wax, ñu comp ci rek, jéem cee góorgóorlu, ndax ñun dañuy as ndongo su xeebu, di as ndongo su ñàkk solo, loo xam ne warul ñuy fekk suñuy kilifa di wax ci seen kanam mbaa ñuy yëkkati suñu kàddu. Bu ñu xoolee lim tënk waxtaan wi, day tënk bu am solo, ndax ci lim njëkk a waxtaan te muy lu am solo mooy ak mbokk, balaa ñu ko génne ci bitti, nañ ko defar ci biir ba pare. Fi nga xamee ni ponk bi mu njëkk a def, dafa wax ci diggante boroom kër ak soxnaam. Ba mu ci jógee it, wax na diggante ñaar ñi nga xam ne ay wujjee la ñuy doon, te ñu koy tuddee baat boobu, mu leeral ci leeral yu ama am solo. Ba mu ci génnee it, ki nga xam ne day jug di dox ak mbokk, muy ñett yu am solo. Waaye bu ñu xoolee lu baree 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 bari, buñ koy xamal ci barab yi, da ngay gis seytaane day dal di ñëw di jéem a buruxlu. Moo tax sax fi mu ne waxtaan wi li mu am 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 solo, moom yitteem ak liggéeyam mooy fu ñu defee lu baax moom naa fexe ba yàq, mooy yitteem. Te loolu keroog ba nga xamee ne dafay wax ak waxanteeg borom bi subhaanahu wa taala ci saahir, keroog ci alquran suñu borom ne: wastafsis man istata'ta minhum bi shawtika wajlib alayhim bi xaylika wa rijlika wa sharikahum fil amwali wal awlaadi wa'iduhum wa ma yahiduhum shaytaanu illa xurura. Kon day mel ne fi mu ne yitteem mooy na fexe ba am ay nitam yoo xam ne nay fexe ba mbokk yi buñ ciy waxtaan loo xam ne luy jëriñe lay doon, nañuy fexe ba kaddu gi lu mu am lu mu am solo am solo, lu mu bari njëriñ bari njëriñ, nañu fexe ba buñ ko déglu. Maanaam nañu fexe ba ñi nga xam ne ñoo ko war a teewlu, maanaam nañ fàtte wax jooju ba buñ demee duñ ca mën a am lu leen jariñ, ba su doon ne am na genn saaru xeetu jikko yoo xam ne mi ngi ci ñoom ba nar leen a wuy si, buñ digloo jariñ kàddu njariñ googu noonu mu mën a dugg ci seeni xol ba luñ jàppoon ñu mën koo bàyyi. Moo tax fi mu ne wax na ne lii gën a naqaral, maanaam li nga xam ne mooy gën a meral seytaane bokk na ci maanaam ak mbokk gu defaru. Kon day mel ne kon su defee dafa ñëw taxaw ngir waxtaanee ak mbokk, la cay yittee seytaane ak la cay taxawaayam mooy nañu fexe daal ba mbokk li mu ciy waxtaan, li muy jariñee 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 ak li muy am solo am solo am solo, nañu fexe ba ñi ko war a dégg buñ ko dégg. Loolu day lu am solo di mat a bàyyi xel. Moo tax fi mu ne boo xoolee bu waxtaan yu mel nii, ñi ci ëpp maanaam teewlu ga ca war duñ ko man. Amaana mën nañ ko bëgg sax, waaye taxawaayu teewlu ko dëgër ga duñ ko mën a am. Kon day loo xam ne lu am solo la. Te fi mu ne ak mbokk day loo xam ne lu am solo la. Fa mu njëkkee it ci diggante wayjur yi, fa mu njëkkee it ci diggante soxna ak boroom këram, moo jiitu ci ak mbokk. Ndax daf cee wax wax ju ama am solo. Ndax ki njëkk ci sa mbokk mooy ki nga xam ne yéen ñaar ay way dencante ngeen. Amaana soxna si dafa nekkoon ci biir kër wayjuram, wayjuram di kilifaam, bis ñëw ñu am kuñ ko dénk, ne ko léegi kenn amatul baat ci yow, benn baat moom mooy moo nekk ci yow, mooy sa borom kër. Léegi lépp lu mu la digal na nga ko bàyyi, lépp lu mu la tere it na nga ko def. Kon kooku noonu am na benn responsabilité bu ko war ci digganteem ak borom këram, waaye borom kër bi am na benn responsabilité bu ko wër ci digganteem ak soxnaam. Ndax baat boobu dafa diis. Yaay yaay baayam, yaay yaayam, yaay magam, yaay yaayam, amatuñ benn sañ-sañ ci suñu diggante ak moom, waaye sañ-sañ bi léegi mi ngi dox ci sa diggante moom ak yow. Kon ñaari mbokk yooyu dafa nekk mbokk gu war a sincère, mbokk gu war a dëggu ci ñaar ñi nga xam ne ñooy way dencante yi. Mooy li mu wax ci suñu diggante suñu maam Adama ak Awa. Te boo xoolee fi ne ca début ba fa mu commencé ba léegi, keroog ba Iblis ñëwee Ngir ñu lekk ca garab ga nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala da leen koo aaye woon. Aadama moom xaw naa reculer, waaye Xawaa fexe na ci cofeel gu mu amoon ci moom ba mu sóobuloo ko ca loola. Kon day mel ne fi ne jigéen benn taxawaay la war a am ci borom këram, mooy fexe ba mu nekk ci famille bi koo xam ne day defar waaye du yàq, ndax lu mu bëgg ci borom këram rek mën na koo am. Fi mu ne damay wax ne nit ki ñaar yi mu gën a bëgg moom la war a gën a moytu, muy jigéen ak xaalis, ndax loo ci sóobu ba mu ëpp la doole rek da lay yàqal sa diggante ak ña nga war a àndal. Ndax soxna boo ko toppee ba mu ëpp dina la bàyyiloo say mbokk te doo ko tey. Xaalis it boo ko bëggee ba mu ëpp da lay dugal ci loo xam ne ëllëg yow ak sa borom subhaanahu wa taala yéen a cay des. Kon yu mat a moytu la. Kon ñaan ñi nga xam ne ñooy sëy, mu wax ci wax ju am solo, muy ñuy jéggalante, di yërëmante, waaye di suturalante, muy lu ama am solo. Ndax fi ne da ngay gis soxna yi léegi bu ñuy waxtaan ak seen borom kër ci marché ba lañ koy débaayee. Gis ñaa ñoo xam ne dañuy yor ay pan di dem, ku ci nekk lam nekk ak borom këram moom lay wax, alors que yow yaa ngi xawi sa sutura bopp, nekku ne sa borom kër ngay xawi suturaam. Te na la wóor ne moom moom nga koy wax, bu génnee ma ngi koy waxaat beneen moroomam. Ndax damay wax ne fi ne soxna yi tàmm nañ ñett yi, ñetti soxnaay toog ñuy jëw kenn, kenn ka dem, ka dem la ñuy commencé di jëw moom. Fi mu ne ku mujj ko sax bu jugee dem, ka ca des da koy commencé di jëw, xool ko ni muy doxee lay wax. Nga xam ne ñoom duñ bàyyi kenn ci seen biir, fi mu ne dañ koy defante yooyu noonu. Moo tax mucc ci ñoom dafa jafe, waaye ñoom ñu mucc ci seen biir itam dafa jafe. Kon góorgóorlu ci suñu diggante ak suñu bopp, góorgóorlu ci suñu diggante ak soxna yi mu am solo. Ak mbokk it la ca des lam ca tegaat muy lu ama am solo, mooy ñi nga xam ne ñooy nekk ci biir kër gi ñu ne ay wujju lañ. Te muy baat boo xam ne leeral na ko ci diggante Soxna Jaara Buso ak Maam Anta Ndiaye, muy lu ama ama am solo, di wax ne ñooñu am na beneen gis-gis bu ñu waroon a gis ci ne dañoo war a nekk ay wujj yoo xam ne dañuy yàqante ci seen biir. Fi mu ne da ngay gis léegi wujj gi concurrence bi ñu ko def mooy sama doom moo la raw ci xaalis, waaye defuñ ko sama doom moo la raw ci mbaax. Fi ne nit ki sax jamono ji sa doom bu baaxee da ngay sonn, maanaam ki ñuy jël di ko tagg ak di ko aj ak di ko wagar mooy ki nga xam ne maanaam amaana Yàlla dénk na ko, waaye ki baax moom dañ koy sobantal. Fi ne daa mel ne sax Sénégal léegi bon ak maanaam xaalis a leen gënal baax. Nit ki baax ragal Yàlla, maanaam loolu li leen gënal mooy nit ki nga xam ne amaana sax ak mbaax nekkul ci moom, waaye am na lu mu yor. Loolu mu gën nga xam ne fi ne li ñuy concurrence ci seen biir kër yi mooy kii wërta tekki te sama doom nekk fi, wërta am te sama doom nekk fi, wërta jariñu te sama doom nekk fi. Waaye nag waxoon naa ko ma ne képp ku Yàlla sang mbalaanum sutura, lu mu tëradi tëradi ay tànkam du feeñ. Fi mu ne am na ñoo xam ne da ngay sonn rek jéem ci ñoom, li gën ci yow mooy nga bàyyi leen ni leen Yàlla bindee. Waaye da ngay gis koo xam ne fi mu ne day fekk doomam ma nga yor lu baree baree bari, muy xool nu mu yàqalee kee. Wax na ko léegi wax ju am solo, bari na ñooy gis ci mbedd mii ñu yor yi sagar, ke leen ko def bu ñu la ko waxoon nga dal sa gémmiñ. Kooku ndax ak mbokk la, te muy loo xam ne Yàlla ñu ko sàmm loo ñu war koo sàmm. Kon bu dee ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir kër gi di wujjee, concurrence bi mooy sama doom a gën a ëpp xaalis, kon loolu du concurrence. Moo tax wax naa ko ma ne boroom kër day moytu du teel a gërëm soxnaam, ndax jigéen Yàlla du ko bindee noo xam ne boo ko teelee gërëm rek mu jàpp ne moo yilif ñëpp. Waaye ngërëm la ma ngi ca ak njabootam, nan la leen di sàmmee, nan la leen di yarame, nan la leen di yaree, nan la leen di tàggatee ci ay jikko yu baax ba bu ñu màggee fépp fu ñu nekk ñëpp mën leen a naw. Am na ñoo xam ne boo xoolee seen doom nañu mel da ngay xam ne kii wayjur baa ko ca def. Am na ñoo xam ne boo xoolee seen doom nañu mel da ngay xam ne kii it wayjur baa ko ca def. Kon jigéen guy sëy, résultat ba ma ngi ci ay doomam. Jigéen dafa war a tàggat doomam ci yar ak teggin, boole bañ a xàjjale. Ndax la plupart fi ne mbokk gi fi muy gën a jaxasoo bi ñoom ñaar seeni doom juddoo commencé màgg, féewaloo commencé di am. Da ngay gis ku ci nekk day dend ak sa doom naan ko fexeel ba moom bu mu la raw, bëggu la, sa doomu baay bi da lay yàqal bis bu Yàlla sàkk. Xale bi kon yaa ngi commencé gëmloo ne ko kii sab noonu la, ak pourtant ñoom ñaar ñoo bokk benn wayjur. Loolu ñun ñëpp dañuy dal. Fi ki waroon a defar actuellement mooy yàq, te diggante wayjur wu jigéen ak doomam dañoo jaxasoo, dañoo jege. Kon kooku bu defarut, kan mooy defar? Kon soxna yi nañuy defar seen diggante ak seen doom yi ngir mbokk gi mën a dëgër. Te damay wax ne jigéen kër gu mu bëgg mu baax, wallahi dina baax. Soxna yi, kër gu mu bëgg mu defar bu baax rek dina baax, ndax ñoom Yàlla may na leen loo xam ne fu ñu bëgg mu defaroo dina defar. Kon nañ góorgóorlu ci loolu. Mu waxaat it beneen ponk boo xam ne bu ama am solo la.
Mooy ki nga xam ne day jël ay tànkam di doom di doxe ak mbokk. Fi mu ne dafa am góor goo xam ne dafa woowoon ay doomam bi mu demee ba nekk mag, mu ne leen toog leen bañ toog, mu jël maanaam ay bant yu baree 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 bari, ku nekk mu jox la ne la dammal, waaye buñ dammee duñ mën a damm, ku ñëw rek boo jàppee du mën a damm. Bi mu demee ba ñoom ñëpp daje, mu jekki-jekki jël benn bant ci bant yooyu noonu jox ne la damal, mu damm, mu damm. Mu ne leen nii la demee, soo leen booloo mbindeef mënul ci yéen dara, waaye bis boo leen xàjjalikoo lépp lu nit bëgg ci yéen dina ko am. Kon fi mu ne de boo xoolee fi mu ne mbokk am na lépp, immaa ñu xañ ko seen bopp. Te képp koo xam ne sàggane nga sa bopp dem ci sàggane nga say mbokk dem ci mbokk yi jàmbur, bis dina ñëw ñu wan la ne la yow bokkoo ca mbokk googa. Ndax bis dina ñëw dina am waxtaanu biir woo xam ne yow mënoo caa bokk, dañ naan la suñuy mbokkay waxtaan, toogal ci biti. Te mënoo am lu gën say mbokk, mënoo am lu gën a kawe say mbokk. Damay wax ne nit dafa war a fexe bay sàmm diggante ak ki mu jur, diggante ak ñi mu bokkal, diggante ak ki nga xam ne moo ko jur. Parce que diggante ak ki nga xam ne yow moom moo la jur, am na lu la sa war sa diggante ak sa bopp. Diggante ak ki nga xam ne yow yaa ko jur, am na lu la sa war sa diggante ak sa bopp. Diggante ak ñi nga xam ne dangaa bokk ak ñoom, am na lu la war sa diggante ak sa bopp. Mooy li sëñ bi wax léegi, ki nga xam ne Yàlla da koo dénk, du defar rek moo ko war, waaye dafa am leneen lu ko war. Parce que dafa am ñoo xam ne bu ak mbokk yàqoo nañ leen ko laaj, ndax bokk nañ ca ña ko yàq. Te lu ñuy laaj ëllëg yowmal xiyaam, nit ku ne war nga caa góorgóorlu ba sàmm ko. Kon nañu góorgóorlu ci suñu mbokk yi, gën a tàggataat suñu xol yi, gën a rafetalaat suñu jukko yi. Lii tënk waxtaan bi nag ak li koy tëj, ndax dañ doon commentaire rek, ndax waxtaan xajatu fi, ndax sëñ bi li mu wax ñun mënuñu cee dolli dara, ndax ay donga rek lañ. Waaw, ñoom ñooy suñuy professeur, ñun ñu nekk seen ay élèves. Kon bu ñu toogee bëgg a waxtaan day metti, waaye dinañ leen tënkal rek ci nit ki góorgóorlu ci muñ. Ay mbokk dañuy muñalante, ay mbokk dañuy demalante, ay mbokk dañuy dikkalante, ay mbokk dañuy nawlonte. Baatu nawlonte boobu nag lu am solo la. Léegi mbokk yi nawlonteetuñ. Léegi da ngay gis ne mbokk mi am la ñuy valoriser, moom la ñuy yéegal. Mbokk mi ñàkk kenn du ko xeeb, kenn du ko nawloo, dañ koy xeeb. Fi mu ne bu ñëwoon toog ci baas bi sax, balaa ñu koo nuyu dañuy xool kañ war a nuyu ba pare doo koo nuyu. Wa ilaa bu xew amee dañ ko koy yéex a yëgal wala sax duñ ko ko yëgal. Bu ñëwee dugg ci biir lan la ñuy wax? Ah, moom day daanaka daa bëri caaxaan. Buy foo xale yi sax dañ naan moom ci caaxaan rek la nekk, foo ko fekk ci gone yi rek lay nekk. Fi nekk ki yor nag bu ñëwee toog ak xale yi dañ naan moom aka oyof, aka oyof, aka suufe. Loolu la ñuy wax. Moo tax wax naa ko ma ne réew mi boo fi xuloo ko am xaalis, réew mi jurta xuloo ko am xaalis, ndax bu ñu ñëwee duñu laaj ka tooñ, waaye dañ naan la est-ce que xam nga ki ngay waxal. Maanaam xaalis moo leen gënal dëgg. Moo tax dëgg dafa réer. Te ci biiri mbokk fa lay njëkkee, ndax mënuñoo bokk ba pare yow nga siiñ ma ne man duma dem. Parce que da ngay gis ñaar ñoo xam ne maanaam nit ki buy réunion baa muy waxtaan ngir lu daaneel ak mbokkam, day dem jëli ka ko gën a jege, mu jox leen ab xaalis ngir ñu xeex am mbokkam moom. Am na ñoo xam ne fi ne balaa ñoo am mbégte ba bànneex ñuy wax ci seen mbokk lu leen lu ko naqari. Am na ñoo xam ne bis bu Yàlla sàkk defetu seen mbokk la ñuy wër, bis bu Yàlla sàkk lu yàqal seen mbokk la ñuy wër. Te ni mu amee ci ñi nga xam ne Yàlla dénku leen, noonu la amee ci ñi nga xam ne dañoo am. Parce que parfois nga gis ci benn famille boo xam ne Yàlla dafay dimbali kenn mu am tawféex ci biir mbokk yi, ñëpp dañuy taxaw ngir gor ay tànkam ngir mu daanu. Daan ne kii du fi amee, moo fi nekkoon. Ki nga xam ne barki démb maa ko doon sang, barki démb maa ko doon defal lu ne, mu bëgg a ñëw fii ngir bëgg a am tekk ci suñu kanam, du fi amee. Da leen di jaral ñu yëkkati ay tànk ak a tànk di jël seen alal ngir di yàqal doomu aadama boo xam ne defu leen dara. Da ngay dem ba yàqal jëmm joo xam ne defu la dara, yéen ñëpp ngeen dem toggandoo ca kër ga nag, ngeen xëy ku nekk di xool sa morom, ñu naan ana dépense bi, ana dépense bi. Parce que ki leen doon dimbali li wajhillahi taala, ku ko xeex ngeen ko ba mu daanu. Nit ñi dañ lay won njariñ lu nekkul ci ñoom, di la indil xar kanam gu leer, fekk ne la ca biir lëndëm gu lëndëm kërus la ci seen biir. Moo tax wax naa ko ma ne bari na ku naan la lépp lu ma la yéene Yàlla naa ca jiitu, bu doon ne lam la yéene day soppaliku doon jëmm, bu soppalikoo day doon gaynde taxaw ci kanamam, te moom mooy njëkk a daw. Kon nañuy jéggalante, di yërëmante, di jàppalante ngir jëmmi Yàlla. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Maa ngi tuub ci kàddu yi sëñ bi, mënoon naa ñàkk. Ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax, di siyaare sëñ bi Mbàkke Balla. Ñu ngi jéggal bu baax it ci kàddu yi ak toogandoo ci kaw gi. Wax dëgg Yàlla du suñu coobare.
Kàddu yi it mënoon naa ñàkk, waaye xañ na sëñ Mohamed mais day suñu wëllëre, di suñu xarit. Wax naa ko léegi, ñu bokk fu ñu nekk ca Dakar. Mën naa wax ne maag moom du ñu umpante, du ñu réeroonte, te it chaque jour ñooy nekk. Moo tax Yàlla xam na ne bi fekk na ma ciy mbir, waaye maanaam lu ma mën a demee rek dinaa ñëw ngir ziyaar ko, di ziyaare mbooleem waa fameem ak i mbokki boppam, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi kilifa gi nga xam ne moo fi teew, Sëriñ Abo Mbakke moom Sëriñ Jili moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikhul Xadim. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare, di ko jéggalu toogaay bu yàgg bi. Du nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite njaboot gi yépp, di ci jiital Sëriñ Fàllu Mbay moom Baye Malick mi nga xam ne mooy mag ci njabootu Sëriñ Aliou gi, di ci toftal ay rakkam yépp, di wax ne ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax ci fekke gu ñu fekke woon bis bi daaw, ñu fekke waat ko ren, ànd ak wér ak tal. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekk ay ati ati ati, barke Cheikhul Khadim. Di gërëm Sëriñ Mor Mbay mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, te mu def ko mu nekk waxtaan woo xam ne waxtaan wu am solo la ci képp koo xam ne yaa ngi ko doon bàyyi xel. Man nga cee jariñu te mën naa tungamaat lu bare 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 ci liggéey bi. Di nuyu mbokk yi fi teew yépp, di nuyu suñu waajuru Sëriñ Adama Mbay mi nga xam ne moom tamit mi ngi toog ci jataay bi, ànd ko ñun ba boobu ba léegi, ak waajur yi nga xam ne ñoo fi yépp, ku mel ne Baye Lahat Mbay moom Baye Ibra ak Baye Modou Mbay ak mbokk yi fi teewoon yépp rek, ak Baye Cheikhna moom Sëriñ Modou ak waajur yi nga xam ne ñëwoon nañ fi, Yàlla dogal ñu amaat ay ngant daal di delluwaat. Ñëpp ñoo ngi leen sant baax, di ñaan sama borom defal leen dimbal bu baax a baax. Di sàkku ci waajur yi bu baax a baax ñu déglu. Yaakaar naa kàddu gii rek mooy kàddu gi nga xam ne moo des ci liggéey bi. Bu noppee, incha Allah, ñu jox suñu aboo mu jàll ay kàddoom, incha Allahu taala. Ñu noppee nag, li ci des ñu àggale ko ci njàngum xasida mi nga xam ne jàngkat yaa ngi fi teew, incha Allahu taala. Kon ñoo ngi leen di wax ñu bàyyi xel bu baax a baax kàddu yi. Kàddu la yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllu ndaje mi, ni muy doxee ak fi nga xam ne fi lañ ko tënk. Lii ñuy def am ndaje la moo xam ne dañ koo def mu nekkoon ak jokk mbokk ci xale yoo xam ne dañ jànge woon ba ñëw, nekkoon ay gone. Biñ amee 7 at ba daanaka biñ amee 20 at ak nangam, xamuñu kenn ci seeni bokk. Léeg-léeg nga dem daje kenn ci jumaa ji, ñu ne la kii sa di baay diw sàngam la, léeg-léeg ñu ne la kii sa doomu bàjjen diw sàngam, léeg-léeg ñu ne la kii sa doomi nijaay diw sàngam la. Loolu tax nag ñu ne ana lan moo tee ñu def tuur boo xam ne ñun ñëpp dañ koy dajee, donte at mu ne dañ koy def benn yoon sax. Ñu xalaat, Yàlla dogal ñu xalaatee ko fii ci kër Serigne Modou Mbaye Tariyaax gii, fii sëñ kër Serigne Fallou Mbaye Kurus gi. Biñ koy xalaat, ñu gàttaloon ko lool. Ginnaaw bi ñu ne loolu dafa gàtt, nañ ko yaatal, def ko njaboot gi mu ëpp, ndax booba gone buy def dara day xool fi xam-xamam toll rek mu tàmbalee fa. Ginnaaw bi nag lañ ko yaatal ci njabootu Serigne Aliou Mbaye gi yépp, te Yàlla mën naa dogal mu romb ko, incha Allahu taala. Mbokk yi nag, dañoo wax ne ki nga xam ne moom lañ daje fii tey di ko ñaanal, Yàlla dogal ñu ko daan fàttaliku tey, jàng nañ fi ay kaamil, biñ noppee jàng xatmu bi lépp, ñaanal ko mook njabootam gi nga xam ne jiitu nañ yépp ak mboolem sët yi nga xam ne war nañ cee toppaat. Sama borom defal leen njéggalam ak yërmaaneem ci barkeb Cheikhul Khadim. Dañoo wax ne bala ñoo jàllale ay kaddu ci daayira bi, nañ leeral lenn ci Sëriñ Aliou Mbaye mi nga xam ne moom la ñuy defal bis bi, ci lenn ci gàttal ay waajuram ak moom fu mu bàyyi ko woon ak ban jamono la fi ñëw, ak lenn ci ab liggéeyam ak ni nga xamee ne noonu la xamante woon ak Serigne Touba ak lan ko indi ci dëkk bii. Loolu nag xam naa lépp du xaj ci jotaay bi, waaye dañuy gàttal ci ndànk-ndànk. Serigne Aliou Mbaye, Yàlla dogal na mi nga gane woon jamono ci at mu ñuy wax 1970.
Ci dëkk bu ñuy wax Sarakoñ, ma nga woon fee ca wetu Kaffrine. Moom nag buñ ñee Mbayeen Cas de daan ne woon Ndanjam ba noppi, tey ñu tudd Sarakoñ, dana jaaxal nit ñi lu ko yóbbu foofa. Waaye la yóbbu woon foofa Birane Kuna mooy dafa demoon ca xareb Maba Jaxu Ba. Loolu moo taxoon bañ demee ba foofa ca dëkk bu ñuy wax Sarakoñ, mu ànd nag njaboot ga, fa la Sëriñ Aliou Mbaye gane woon jamono ci at mu ñuy wax 1970, 1800 laa ba wax, 1870. Moom Sëriñ Aliou Mbaye 1870. Sëriñ Aliou Mbaye waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Awa Guèye. Soxna Awa Guèye moom doomi Masamba Antuman Guèye la. Antuman Guèye mi ngi dëkkoon fii ci Bawol, dëkk sancoon na dëkk bu ñuy wax Ndarax. Ndarax googu mi ngi nekkoon ci wetu dëkk bii ñuy wax Ndula, fa la nekkoon moom waajuram jigéen. Kon foofu la bàyyikoon. Soxna Awa Guèye moomu nag, néegu waajuram bu jigéen boo ko toppee moom ay mbokkam ñoo nga dëkk Jolof, ndax soxna Aminte Njaay mooy yaayam. Soxna Aminte Njaay moomu soxna Samba moo ko jur, soxna Samb moo ko jur. Soxna Samb moomu Aminte Juuf moo ko jur. Ceebu Njaay jur ko, Naat Njaay jur ko, Ñaat Njaay doomi caa ñaañ Njaay la, Ñaajaan Njaay laa ba Ñaajaan Njaay mooy waajuru soxna Naat Njaay moom. Kon ñu ko waajuram wu jigéen. Waajuram wu góor moom Serigne Aliou Mbaye mi ngi tudd Serigne Birane Kuna Fa Njaay Loo. Birane Kuna Fa Njaay Loo moomu Serigne Mouhamadou Mbaye Farimata Seck moo nekkoon waajuram. Mouhamed Mbaye moomu Birane Kuna Diop moo nekkoon waajuram. Birane Kuna Diop Mouhamad Fatim Diarra mooy waajuram. Mouhamed Fatim moomu Bakka Kura Mbay mooy waajuram. Bakka Kura Mbay doomi Birane Malick Mbay la. Kon Birane Malick Mbay ñëpp xam nañ ko fee ca Mbayeen Cas de. Kon Serigne Aliou Mbaye bu ñu waxee rek ñaari waajur yi ñu wax yëpp nekkoon nañ ay jàngalekat alxuraan yoo xam ne ñuñ xam lañu woon dara balaa dara di xew, di jàngale ak a yare, di dundee lu lew. Kon ñooñu ñoo nekkoon ay waajuram. Serigne Aliou Mbaye bi mu Yàlla dogalee mu ganee jamono ci dëkk boobu ñuy wax Sarakoñ, laata muy mata dal jàng, waajuram wu góor delluwaan na ci dëkk ba ñuy wax Ndanjam. Ndanjam nag la ko fa indi woon mooy daa jóge woon Mbayeen Cas de. Loolu moom jërut sa daanaka dafay xaw a gudd, waaye bi mu jógee Mbayeen Cas de fa la ñëwoon. Sëriñ Aliou Mbaye foofu la dalee jàng alxuraanu karim, lam xam lépp fa la ko jànge moo ay magam yépp. Ginnaaw bi mu fi jógee nekkoon na dëkk bu ñuy wax Xulle. Xulle moom Sëriñ Aliou Mbaye nekkoon na fa. Ginnaaw bi mu jàngee mu nopp, bi mu ñëwee Xulle, Xulle googu Sëriñ Daanu Sànq fekkoon na ko fa, mi nga xam ne mooy waajuru soxna Aminta Sànqe, moom waajuru Sëriñ Fàllu Mbay mi nga xam ne mooy ñu koy wax Fàllu Aminta Sànqe, mooy waajuram. Kon Sëriñ Aliou Mbaye nekkoon na koo xam ne tamit taalibeeb Sëriñ Touba la woon radiyallahu taala anhu. Li ko xamale woon ak Sëriñ Touba mooy Sëriñ Touba dafa jóge woon ci yenn Jolof jëm si woon Bawal. Bim ñëwee ba toona tolloog Ndanjam, muy laajte yoon wa jëm Bawal. Nee nañ xawoon naa guddi bi sëriñ bi agsee foofu Ndanjam. Am na sax ñu wax ñu ma wax ci mag ñi ne yaakaar naa Baye Abdou Karim nettali nañu ko na sëriñ bi bi mu agsee foofu di laajte dafa dégg kuy tari alxuraanul karim ci waxtu guddi, ndax nee nañ seen waajur ñoom Sëriñ Aliou danaan def benn, danaan def ñetti guddi yu tegaloo yu ne ñetti doomam yi jàng ab kaamil. Kii bu jàngee 20 sib, bu subaa kee jàng 20 sib, bu ginnaaw subaa kee jàng 20 sib, wala xawma guddi gi lañ daan def ñoom ñett ñëpp jàng kaamil bi. Waaye bis ba sëñ bi jaar daal dafa fekk booba Sëriñ Aliou Mbaye jamono booba moo doon tari, mu doon tari 20 xisib wala tujaadilu. Nee nañ bi muy tari bi agsi wa soofaati dañu teg sëñ bi na tëll, waaye yëgluwut, yëgluwut. Nee na sëriñ bi dafa taaxeerlu taaxeerlu. Nee nañ ba Sëriñ Aliou daaneel minal jinnati wan naas, Sëriñ Touba doog a yëglu. Loolo nag ba mu jàllee, Sëriñ Touba laajte yoonu Jolof yi Bawal, Sëriñ Aliou Mbaye ñu boole ko moom pour mu joxoñ ko ko. Sëriñ Aliou Mbaye daal di jël am mbàjj rek teg ci kawam, jiitu sëriñ bi di ko joxoñ yoon wi. Bi mu doxee ba ci kanam sax, nee na dox na lu xaw a sori, muy xalaat ne man kat, ah, man ki may gunge maa ngi bëgg a sori di. Mel na ci lisaanul xaal Sëriñ Touba dana ko: Aliou Mbaye, mën ngaa dellu ci liggéey ba. Sëriñ Aliou Mbaye daal di wàññi ko, daal di dellu ci liggéey ba. Loolu nag xam naa moo waral bi mu demee ba xàmmee, mu xencu Sëriñ Touba, daal di jébbalu ci moom. Bi mu jébbaloo ci moom Sëriñ Touba nag, yemu ca, waaye dafa nekkoon koo xam ne liñ xame woon doomi soxna ca la nekkoon, mooy jàngale ak yare. Dafa delluwaat ca liggéeyam ba, mooy di jàngale, boole ci di bay, di dundee aw ñaqam. Waaye nag daan na def jamono bu ne mu jël hadiyaam yónnee ko ndaw mu yóbbul ko Serigne Touba. Moom Serigne Aliou daan na def loola, ndaxte loolu am nañ ci ay tegtal yu baree bari ñoo xam ne Serigne Aliou Mbaye yónni wala leen Serigne Touba. Te loolu rek dafa doy sëkk ab liggéey ñu xam ko nag. Loolu Serigne Aliou Mbaye nekkee woon mooy jàngale alxuraan ak di ko jàngale ak yare, mooy ab liggéey, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon: al anbiyaau al ulama warasatul anbiya. Nee na boroom xam-xam yi ñoom ñoo fi doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo fi doon yonent yi. Te loolu day tegteel waxi Serigne Touba jami wax ne: bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Serigne Touba nee na ku koy dondu, da nga koy donn ci téere borom bi subhaanahu wa taala ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nee na kenn du ko donn ci alal. Serigne Touba wax loolu. Te loolu la may firndeel mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nee na woon ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquranul karim ma noppi di ko jàngale: xayrukum man taallama alqurana wa allama. Kon Sëriñ Aliou bi mu jébbalu sëriñ ba noppi, dafa delluwaat ci ab liggéeyam toog fa, waaye teewul jamono bu ne buñ bayee ba nawet bu wàcc, dana jël addiyam yebal ko ci Sëriñ Touba, yónnee fa, yëglu ne wane ne kat mi ngi yeesalaat njëbbalam. Ndax sax loolu day wane ne ñoo ngi nettali ci nangu Baye Modou Mbaye moom Sëñ Fallou Mbaye moom Baye nag moom soxna Naxi Sànq nettali na jëlee ci waajuram Sëriñ Fall Ndumbe. Nee na Sëñ Fall Ndumbe moom Sëñ Aliou mas na ko yónni seen waajur, joxoon ko hadiya ngir mu yóbbul ko Sëriñ Touba. Nee na bam demee ba ca yoon wa, ndax booba jamono neexul comme lii nga xam ne buñ la yónnee Jurbel da ngay paas fii wàcc garage dem jël oto paas 200 wàcc Jurbel Njareem. Booba yombewul noonu. Booba kuñ yónnee woon boo amul war a waaye da ngay fas yéene dox ba àgg fa nga jëm. Bi muy dox dox ba xaw a metti ba jural ko biir bu metti, bam jàpp na sax day faatu, moom Sëñ Fallu Ndumbe, Baye Modou Ndumbe. Waaw, mu daan ne man de duñ ma yónni ci Serigne Touba, may dégg ni mu mel ak tolluwaayam, ñu yónni ma ci moom àggaguma may faatu yoon wi. Loolu moom nu mu ko waxee sax daan ne loolu moom jomb na def ci boppam ñu may yónni fi moom te du ma yegg, ñu yëg ne ci moom lañ ma yónni woon ba noppi te àgguma ci moom. Nee na bi mu waxee loolu nes tuuti rek dafa mel ne dafa am ku ko doon déglu. Bi mu noppee kooku daal di agsi ba ci moom. Sëñ Baye Modou Ndumbe nettal na, nee na nit ku soloon lu weex la, xawam yor melaw tukkalóor, daal di ñëw ba ci moom, daal ne ko: ndongale nga ne ko nga ne fiy metti? Mu joxoñ ko biir bi. Nee na kooku daal di bind ci suuf, daan ne ko defeelu ci. Nee na bi mu tëddee rek dafa daal di nelaw fi sensé. Nee na ba mu yewwoon a gisaatut kenn, mu xool gisut kenn, mu daal di dox ñëw ci njaareem. Nee na bi mu ñëwee ba jàkkaarloog Serigne Touba di ko jox li ko Serigne Aliou yónni woon, nee na bi mu koy xool ba ci kanam bënu ko muñ, dana ko: est-ce que daa mel ne yow laa gisoon ci àll ba de? Loolu la wax Serigne Touba. Serigne Touba kenn ku ne xam naa daraan kaalaw. Nee na Serigne Touba boobu daa jël kaala gën a sànni ci gémmiñ gi, jël loxo bi taf, waaye waxu ko dara ba léegi, tontu ko. Mu laajaat kooko, waaye nee na Serigne Touba waxu ko dara. Kon loolu day wane wilaaya goo xam ne Serigne Touba moom kenn nettalwetu ko, waaye tamit wane na ab cër boo xam ne Serigne Aliou amoon na ko Serigne Touba. Loolu ndawam la daloon moom. Kon lañu li ma waxoon sànq ne da ko bindal ci suuf si, Baye Adama nee na sa yoon wa Serigne Touba da ko feeñu jox ko mburu. Kon ki ñu doon wax na ba mu àggee Mu ca yoon mu lekk. Nee na kon ba mu àggee foofa, lam njëkk a mosaat mburu la, te sëriñ bi moo ko joxe ci loxo boppam mu lekk, moom Baye Modou Ndumbe moom. Kon loolu rek day firndeel sëriñ Aliou tamit yónni woon na bis ku ñuy wax sëriñ Ahmadou Sànqe. Yaakaar naa boobu moom la yónni woon. Nee na moo ko nettali, da ko yónni Sëriñ Tuubaa, da ko yónni woon ci moom, Sëriñ Aliou da ko yónni woon ci Sëriñ Tuubaa addiyee. Nee na bi mu demee ba njaareem, dafa agsi rek daal di yenn ko sayu matt bi, mu dal ci seng yi. Sëriñ bi daan ne ko kan la ci fere yi? Fekk boobu sëriñ Demba Kebe ma nga fa toog ci sëñ bi bindkat bu daan ne ko kooku daa mel ne ndawal sëriñ Aliou Mbaye la. Mu daan ne ko jàll si. Nee na bi mu ñëwee ba jox ko li ko sëriñ Aliou yónni, sëriñ Tuubaa dafa téye loxo càmmoñ ba, daan ne ko kenn munta nekk buur te doo nekkub dag. Daan ne ko kenn munta nekkub sëriñ te doonoo ab donga. Sëriñ Tuubaa bi nga ko waxee loolu nag, daan ne dikk rek ne daal di sànni loxo bi, mooy daal di bàyyiwaat loxo bi, daan ne ko jigéen kenn du ne ko bëgg naa la te nanguwoo koo defal dara. Loolu la ko wax, daal koy bàyyi mu dem. Dane ko kenn du bëgg a doonu buur te doo doonub dag, kenn munta doonub sëriñ te mu doonoo ab dong. Daal di bàyyi loxo ba, daal ko ci tegal, daal ne ko jigéen kenn du ne ko bëgg naa la te nanguwoo ko defal dara. Loolu nag Sëriñ Tuubaa jubluwu ci jigéen, waaye Sëriñ Tuubaa daa bëgg a wax ne àdduna kenn munta sàkku mbir lu dul ne danga caa sonn doog ca jariñ. Kon nit ñi nga xam ne dañoo jàpp ne diw sàngam mooy sa maam wala mooy sa baay, Sëriñ Aliou Mbaye mooy sama maam, moo jur sama baay, tax ngay nelaw ko jug ba defoo la la war, loolu munta nekk, kenn du ci jariñ. Nit boo bëggee jariñu da ngay xool fa mu ñu baax ña jaaru nga jaar fa. Kon loolu dénkaan la loo xam ne Sëriñ Aliou Mbaye mi ngi ko waxoon Sëriñ Ahmadou Sànq, waaye nañ jàpp ne mbool Sëriñ Tuubaa mi ngi ko waxoon Sëriñ Ahmadou Sànq, waaye nañ jàpp ne njaboot gépp la ko wax. Kon nañ xam ne kenn munta séentu naan sama maam dafa baax te fas yéene woo tegu ca yoon wam tegu woon, loolu nax sa bopp la. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, fa mag ña jaaroon, ku fa bëgg a jaar, ku bëgg a am la ñu amoon, da ngay nekk nit ku baax. Kon Sëriñ Aliou Mbaye nekkoon na kenn koo xam ne ci njabootu Sëriñ Touba la woon, ndaxte soxna Aminta Sànq mii nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Fallu Aminta Sànq, Sëriñ Touba moo ko jox. Te booba Sëriñ Daanu Sànq mooy waajuram. Sëriñ Daanu Sànq dafa jëloon doomam ju jigéen soxna Aminta Sànq dem jox ko Sëriñ Touba. Bi mu ko joxee Sëriñ Touba, mbokk yépp naan ah jigéen niñ koy joxee. Sëriñ Daanu na leen dama bëgg mu jariñu ëllëg, mu am barke. Sëriñ Touba nag bi ñu ko joxee soxna Aminta Sànq, da koo jël jox ko soxna Xawa Busa, waaye juru Cheikh Mouhamadul Fadal di maami Sëriñ Abu Mbàkke mi toog, moom la ko Sëriñ Touba jébbalaat. Ba mu fa nekkee moom soxna Aminta Sànq, nee nañ am na fa 5 at yoo xam ne ci yéen Jolof jëlee soxna Aminta Sànq cere ju mu waroon a defal soxna Awa Busa, cere ju waroon dem Sëriñ Touba boobu na soxna Aminta Sànq moo ko daan def. Nee naa moom cere yi soxna Aminta Sànq jooju yaakaar naa moo law barke boobu ba tey jii, tax kër Sëñ Fallu gii ñu fay mooñ cere di ko fa mooñ, mu mooñ ba tey ji soxna May Gay di ko fa mooñ, ñëpp di ñëw ji ko jënd ci cere jooja, yaakaar naa moo tax barkek alxuraan ji ñuy wax ci mbayeen tamit. Nee naa li tax ñu naan mbayeen alxuraan, Sëriñ Tuubaa taxaw gam taxawoon déglu Sëriñ Aliou Mbaye mu tari fukki isib ak juróom mbenn yu manqué ci wetam, mu koy déglu ba mu noppi. Déglu googu Sëriñ Tuubaa déglu woon loola moo tax alxuraan jooj barke. Sëriñ Tuubaa ak déggam moo gën lu mu déggut, lu mu wax moo gën lu mu waxut. Loolu moom nañ ko xam bu baax a baax. Kon loolu moo taxoon mag ñi wilaaya yi ñu amoon ñëpp daal di bàyyi seen wilaaya ñëw yu yoruñ Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dafa nekkoon koo xam ne dafay ñëwoon wuutu fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Aliou Mbaye nag nañ jàpp ne daa ñëwoon ci wetu Sëriñ Tuubaa, mel ne koo xam ne ne Aboubacar Siddiq ànde woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la ànde woon ak moom, te yàqul dara ci ab liggéeyam, da koo yokkal lépp lu mu nekkoon. Te Sëriñ Aliou Mbaye moom na xam ne ci gaa yi la woon, ndax Sëriñ Moustapha Sow mi ngi fii. Sëriñ Moustapha Sow mi ngi nettali ne moo ko nettali, nee na Sëriñ Aliou Mbaye bi muy génn àdduna Sëriñ Fallou Mbacke la fa fekk radiyallahu taala anhuma. Waxtu moom génne àdduna dem nañ ba waxtu wa génn dellusiwaat ju doo koo denc, ndax lu tax Sëriñ Fallou dane woon Sëriñ Aliou Mbaye ay mbiram kenn du ko nuxumtoo, nañ ko yëgle ci jumaa ji te taaxeelu nit ñi ñu ñëw. Bañ ñëwee Sëriñ Aliou, Sëriñ Fallou moo ko yóbbu fii ci këram gii ci jumaa ji, kër Sëriñ Fallou gii fa lañ taxawoo Sëriñ Aliou Mbaye, te Sëriñ Fallou moo ko taxawal boppam, ñu denc ko ba noppi. Biñ ko dencee Sëriñ Moustapha Sow moomu fekkiwu denc ba, xawma fekke na wàcc gi waaye fekkiwu denc ba, moom dafa tardé.
Bi mu ñëwee dégg ñu ne denc nañ sëñ Aliou Mbaye ba noppi, mu bëgg a dem ca barab ba ngir sell ba fekk boobu barab yi tollul nii. Dafa xool ba sonn, gisul sëñ Aliou Mbaye fu ñu ko denc, waaye nag dafa jekk-jekk di dégg kàddu gu ne ko Moustapha Sow. Nee na mu xool ci penk bi, dox tuuti, gis barabu sëriñ Aliou. Kon loolu lenn la ci loo xam ne sëriñ Aliou ànd gi mu àndoon ak sëriñ Fallou rek, loolu rek da ko doon wane. Nekkutoon koo xam ne dafa yaafusoon, ab jaamukatu Yàlla woon boo xam ne ab jàngalekatu alxuraan la woon. Ñaareel ba, nettali nañ ci fii nga xam ne mooy Mbayeen Bayla bi mu fiy nekk, moom sëñ Aliou di fa jàngal lu bari ci njaboot gi, ñu bari fa lañ mokkale alxuraanu karim. Ñooña bokk na ci sëñ Moustapha Mbay, bokk na ci Baye Dame Mbay, bokk na ci mag ñu baree bari. Te li ñuy wax fekke woon nañ ko ñoom. Nee nañ bis dañoo nekk di liggéey di naaf, mooy addi jëm daan yóbbu sëñ Tuubaa, ñuy naaf ba xaw a guddee. Sëriñ Aliou Mbaye ne leen: "Bar leen, jant bi yéen lay xaar." Loolu moom dégg nañ ko fii, mag ñu bari nettali ko, du benn du ñaar. Ne leen: "Bar leen, jant bi yéen lay xaar." Nee na ñu xaw a baral tuuti liggéey ba. Nee na nes tuuti rek, biñ noppee ba fëgg bagage yi bay jug rek, nee na dana këriis lëndëm kukk, ñuul kukk. Ñu xool nekkate boobu gee jot na. Loolu nag mag ñee ko nettali fii, yaakaar naa ñu bari dégg nañ ñu koy nettali sëriñ Aliou Mbaye. Kon loolu day wane ak wilaaya goo xam ne te mag ñi ma wax ñu bari fekke woon nañ. Kon nag nekkutoon koo xam ne dafa dañ ñaan Mbay la santoon rek, taalibeb Sëriñ Tuubaa la woon, waaye loolu du koo tegoon ca suuf, boole ci di jaamu Yàlla, di liggéey, di jël aw ñaqam di jox Sëriñ Tuubaa. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon Sëriñ Aliou Mbaye moomu ñu xam ne nekkutoon ab yaafus, jàmbaar la woon joo xam ne ju teg woon ci aw yoon la. Ginnaaw bi mu jógee Baylaa rek la ñëw fii ci Touba. Sëriñ Fallu daat ko fiy jox ab dëkkuwaay mu dëkkee ko, mooy këram gii fii nga xam ne fi la ñuy def waxtaan wi. Loolu foofu fi la nekk, daanaka juróom-ñeenti at rek la fi am. Yàlla dogal mu daal di wàccub liggéey. Mi ngi fi ñëw 1950 li fi ñëw ba 1966, Yàlla dogal mu daal di wàcc ab liggéey, Sëriñ Aliou Mbaye. Kon nag ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla dolli ko yërmaande ak leer te taas ñu ci barkeem, ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon ñu xam bu baax a baax liggéey boobu nga xam ne moom la nekkali woon, mooy njaboot gi nañ ci gën a dellu. Góor ñi ñi jàng alxuraanu karim ba noppi, nañ dem jàngi diine te jëfe ko te fas yéene koo jàngale. Ndax loolu ñu leen wax kat, Sëriñ Tuuba bi xidmatil kitaabi wal xadiis yathbutu laa bi dahabin mawrusi. Sëriñ Tuuba nee na ci liggéeyal téere borom bi subhaanahu wa taala ak xadiis yonente bi lañ may dondoo, waaye kenn du ma doon ci leneen lu bokkut ak loolu. Kon nag ku nekk ci loolu, xamal ne Sëriñ Tuuba yaa ngi ci ab liggéeyam, ndax sëriñ bi nee na kuy dàkk sama bëgg-bëgg, ñëwal sama dëkk bii nga jàngale alquranul karim. Loolu ku ko def ku ne yëgal ne yaa ngi ci bëgg-bëggub sëriñ bi. Kon mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo ngi ci jàngale mi, nañ ko gën a fonk te jox ko yitte te bañ koo booleeg yii xew ci jamono nga xam ne nañuy jàngale ngir weccet wu ñu am. Nañuy jàngale te Yàlla tax. Te njaboot gi, ni ko suñ Mor waxee, nañuy dimbalante. Kenn ku ne boo yëgee sa mbokk muy jàngale, nga mën koo jël, jël ko nga jox ko foofu, ndax ñun ñuy jàngale kat, buñ jàngaluñ njaboot gi, ñoo ngi yor yeneen njabooti jàmbur di leen jàngal. Kon lépp mën naa yemaat, ndax buñ ko xoolee ci Sëñ Aliou rek ak njabootam ñëpp ci lañ jàngee, ak yeneen njabooti jàmbur ñëpp moo leen jàngal fii ci Bayla. Kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, ñu gën a dimbalante ci xel ci loolu bu baax a baax, insha Allahu taala. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy tënk bi nga xam ne ab tënk la woon rek. Ñu waxtu wi xaw ñoo xoj, ñu ne woon nañ ko jàllale ci Sëriñ Aliou Mbaye. Bu loolu jàllale nag, li ci topp mooy daara bii ñu woote. Li tax ñu woote ko ak mbokk dong la, du leneen. Woote wu ñu ne dañoo bëgg ab bis bu ñu màggal, loolu taxu ñu woote ko. Waxuñu woote wuñu loolu de, dañoo woote ak doxu mbokk. Mooy kenn ku ne bi bis bi jotee nga jóge fa nga dëkk nga ñëw ci bis bi. Bu dee góor la, ñu yend ci baas bi jàng alquranul karim ba tusbaar, ñu ñaan. Buñ noppee xéewlu, bu ngoon jotee ñu woo kenn ci njaboot gi mu waxtaan ak njaboot gi, fàttaliwaat leen, ñu delluwaat ca liggéey ba ba déwén ak jàmm, insha Allahu taala. Loolu rek mooy yitte ji. Waaye woote wuñ ngir ak mbaboor, woote wuñ ngir ak bëgg àdduna. Nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax. Moo tax kon li nga xam ne moom la ñuy def ci bis bi, nga xam ne mënut a ñàkk, ak yi ñuy laaj, day fekk na mbooloo saa yuñ dajaloo faaw ñu soxla woo yuñ jëfandikoo. Loolu moo waral ñuy laaj li ñuy laaj. Te loolu lépp nag, incha Allah, du ñàkk tamit ñu koy leeral. Moo tax képp koo xam ne ci njaboot nga bokk, boo duggee ci groupe ba da nga gis liñ dajale ci at mi yépp. Lépp luñ ci def da nga ko gis, lu ci des tamit da nga ko gis, incha Allahu taala. Ñu leen ciy soññ bu baax a baax a baax, incha Allahu taala. Te ñoo ngi leen wax tamit ci turu Serigne Adama Mbaye Mbayeen Casde, mi ngi waaj a ñëw doon samedi bii di ñëw, incha Allah. Ñu ciy soññ mbokk yëpp, képp koo xam ne jekk nga pour dem fa nga waaj. Képp koo xam ne mënoo dem te am loo mën a joxe mu doon ab yóbbal, Nga jox ko sëñ Adama Mbaye. Ñoo ngi jéggalu baax ci kàddu yi, bu amul lu ma fàtte incha allah ñu fàttali ma ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Abo, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax, ñoo ngi jéggalu bu baax a baax incha allahu taala. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi. Baye Ahmed moom Baye Moustapha, ñoo ngi koy sant bu baax, taxawaayam rafet na lool, wax dëgg Yàlla, mooy président bi, mën a boole ci lépp lu ñuy def da ci ànd ak ñun di liggéey bi, ndax ñun li ñuy def ak jaamu Yàlla kese lañ ci yéene. Bu dee ci wàllu soxna yi, bàjjan bu safaal mi nga xam ne moo nekk ci liggéey bi ak ñoom bàjjan Binta May, ñuy wax ne liggéey bi ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ab liggéey munta ñàkk ñu lay xalab, munta ñàkk ñu lay critiquer. Ku jiitu faaw léegi léegi kat nga nar a fakkasaloo dara ñu fa ñu ne la moytul, loolu munta ñàkk ci liggéey. Kon ñu jiitu nañu bàyyi xel na liggéey bi loolu dong la. Li ci war a leer nañuy bàyyi xel muy leer, lu ci wërtu loo xam ne lépp loo xam ne nit ñi war nañ koo xam, nañu fexe ba nit ñi di ko xam. Loolu day tax ànd bi rafet. Buñ ci luñ ci nit ñi naqarlu, buñ noppee incha allah ñu àggaat ci li liggéey. Kon lii mooy li nga xam ne moom la waa njabootu Sëriñ Aliou Mbaye andi woon incha allahu taala ngir ñu waxtaane ko. Kon ñoo ngi sant Rafah TV bu baax a baax. Kenn ku ne gis na ko boobu léegi, moom la ñu àndaloon ci waxtaane boobu léegi incha allah. Ak Sëñ Mor Gueye, ñoo ngi koy sant bu baax moom tamit. Wax dëgg Yàlla, chaque waxtu bu jotee, mooy at mi saa yu jotee ci waxtu wi, day defar ay ndékki yoo xam ne moo koy ameel ñi nga xam ne ñooy jàng alxuraanu karim ji ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax, Mor Gueye di responsable fii ci département bu Mbacké. Macha allah, ñoo ngi koy sant bu baax a baax ak mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, lii duuf ci nag yi xëju ndoowul ci cin li. Kon nag nañ ñu comprendre bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.